Kay.
Abdoulaye Bopp.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëye tey coalition Yewwi Askan Wi mu woneeti boppam. Walf Quotidien ma nga woon ca terrain ak APES ba ne ca Parcelles Assainies. Yéen cabinet mbooloo ma foo ko natt weesu na ko. Ousmane Sonko ak ay ñoñam jot nañoo addu ci tolluwaay réew mi. Njiital Pastef dànkaafu njiitu réew mi Macky Sall, xamal ko ne waxtu wa jot na, na dema dema dem moom njiitu réew mi Macky Sall. Ousmane Sonko laaj na ndaw ñi ndax pare ngeen nga xeex. Xeex googe nag buñ ko dooree amatul daanaka dakkal ko fekk njiitu réew Macky Sall jógewul ci boppu réew mi. Njiital Pastef sàkku na ci armée bi ñu fexe ba doon armée républicaine, fexe ba itamit taxawu askan wi say bu ñu soxla ku leen taxawu. Ousmane Sonko jàpp ne njiitu réew Macky Sall dafa bëgg a salfaañe démocratie bu Sénégal. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien. Foofee ca terrain ak APES gañu ne woon yor yor bi ma nga fa woon. Yéen bi xëy duñu dégtal acte 2 goo xamante ne jëm na ci wàllu résistance. Ousmane Sonko ak ay ñoñam jàpp ne daañu taxaw tembe, daañu xeex ak njiitu réew mi Macky Sall ba fu mu yem neex. Lépp na ngir fexe ba njiitu réew Macky Sall ak nguuram jóge ci bopp réew mi. Yewwi Askan Wi lay wuyoo googule coalition wone dooleem ak taxawaay gu mat sëkk ci géew politique beek mbooloo mu takku ba ko daroon démb ca Parcelles Assainies. Yéen cabinet mbooloo ma jafewoon na lool ñu mun ko xayma ndax foo ko natt weesu na ko. Bokk na ci Cheikh Tidiane Youm bu Yewwi Askan Wi jàpp ne duñu bàyyi mukk Ousmane Sonko ñu koy sànk ci wàllu politique, ndax saay bu ñuy sàggan ba Ousmane Sonko yoon daan ko, bokk na ci opposition dootu fi amee fii ci mim réew. Ay dambo xam le ne ndaw Sénégal jóg leen taxaw ngir taxawu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko njiital Pastef sàkku na ci ndaw ñi rawatina askan wi ñu jóg jàmmarloog njiitu réew mi Macky Sall, ne xeex dong moo ko fi mun a jëlee ci boppu réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci njiital Pastef Mimi Touré ma nga woon démb ca Parcelles Assainies, moom premier ministre ga woon xam le ne waxtu wa jot na njiitu réew Macky Sall able ci boppu réew mi. Yéen kaabi di Sud Quotidien fa la desandi méga meeting ca Parcelles Assainies. Yewwi Askan Wi wonewaat nañu seen taxawaay ci géew politiku Sénégal. Khalifa Sall njiital Taxawu Sénégal ma nga foon, jàpp ne dootuñu nangu mukk li xew ci mim réew muy wéy, duñu nangu troisième mandat ci élection présidentielle yu 2024. Déthié Fall xam le ne njiitu réew Macky Sall xam na li xew, na deltu ginnaaw balaa muy jur leneen. Aminata Touré xam le ne daal troisième mandat c'est pas possible, maanaam munta nekk troisième mandat bu njiitu réew Macky Sall, bu ko kenn xalaat. Mimi Touré fippu na démb ca Parcelles Assainies. Cheikh Tidiane Youm bu PUR xam le ne bu ñuy sàggan ba Ousmane Sonko yoon daan ko ci wàllu politique, nañu xam ne opposition jeex na ci Sénégal. Yéen kaabi di Source A ne mangoog Mimi Touré ak Ousmane Sonko mosuñoo jaaroo taal, daanaka jóge nañu ci gatsa gatsa bi la yoon ñu ngi accolade, maanaam fexe ba saafonte seen biir, joxante nañu loxo démb ca Parcelles Assainies. Mimi Touré fa la ne woon, xam le ne dañu taxaw tembe ba njiitu réew Macky Sall du amal troisième mandat. Ousmane Sonko feelu ko ci podium ba, xamal askan wi de la jot jot na xeex ak njiitu réew Macky Sall, waxtu wa jot na te duñ ci yox yoxi benn yoon. Yéen kaabi di Le Quotidien, Ziga meeting lañ ko duppee démb ca Parcelles Assainies ak APES mi feesoon dell googule terrain. Yewwi Askan Wi mbooloo mu takko takku ñoo ko fa dara. Ousmane Sonko wax ak ndaw ña, bokk na ci ne ndax pare ngeen ci combat bu ngeen ci noppee, bu ngeen ci pare nañu fexe ba tëral benn programme goo xamante ne duñ ko bàyyi fekk njiitu réew Macky Sall ak nguuram jógewuñu ca palais ba. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien jógegul ca Parcelles Assainies. Ziga meeting bu waa Yewwi Askan Wi Parcelles Assainies daanaka déggal nañu mbooloo ga amoon ca Kër Massar am ca Mbacké. Yéen cabinet Ousmane Sonko wonewaat na dooleem ak taxawaayam ci géew politique bi. Yéen cabinet di Le Mandat ne Sonko sax faf naa doon buur ca Parcelles Assainies. Parcelles nag buñ ko tuddoon suñu xel dem ci Amadou Ba, waaye tey ji Ousmane Sonko moo fa teg tànk. Yéen cabinet di Le Peuple Quotidien, Mamadou Lamine Massaly teg tànk ci opposition bi, yekk lu mel ni xeme ki nga xamante mooy Ousmane Sonko ak Khalifa Babacar Sall. Massaly xam le ne benn candidat rek la ñu am di njiitu réew mi Macky Sall. Yéen kaabi di L'Exclusif ne candidat geneen ci élection présidentielle yu 2024, Balle Ndiaye lay wuyoo, bëgg na indi rupture, maanaam yeesal yu bees ci ni réewum Sénégal di doxee ci wàllu kaddu ak jëf. Bokk na ci ne Sénégal bu ñu manko soobondoo ngir liggéey Sénégal, daanaka réew mi mun naa doon réew mu mucc ayib, jafe-jafe yu bari mun fee teggee ko bu ñu sukkandikoo ci Balle Ndiaye. Yéen kaabi di Turbine ne li xew ci mim réew buñ ci jógul mun naa ëppi loxo, ndax géopolitique gu jax am na ñoo xamante ne dañoo yor seen doole di bundu xatal askan bi, ñoo ñu duppee ay nervi tàmbale nañoo bari lool ci géopolitique bi.
Ñooñee nag bu ñu jëlul matuwaay jëmee ci ñoom, mun naa dem ba jur intifada, maanaam jaamarloo gu tar ci askan wi ak ñooñee ñu duppee ay nervi. Yéen kabi di 24 heures xëy di ñu jàngatal tolluwaayu réew mi ci wàllu koom. Njëg yi ba léegi dara sotteegul, soppeegugul gannaaw dogal yi ci nguur gi jëloon ne dina wàññi njëgu dundu gi. Yéen cabinet commerçant yu bari jëfewuñ ko, ba tax na lu bari nag ci marchandise yi leer cher na lool ba uppi loxo ci jamono ji, ci jamono joo xamante ne Sénégal ñu ngi fi waxtaane mbirum koom. FMI jàpp ne bor gi Sénégal amee ci jamono ji lu xel mun a nangu la. Ñu ngi def jéego ngir Sénégal gën a ñoŋ ci wàllu koom. Programme gu yaatu sax moom la ci FMI tëral, dañ ko waxtaane, négocier ko niki weeru avril gi ñu jëm ngir xool nees mun a def ngir suqaliwaat Sénégal. Libération ne coow am na ci yeesalaat stade Amadou, stade Demba Diop bu Ndakaaru mu méngoo ko jamono. Liggéey googeek ñetti entreprise yoo xamante ne jébbal nañu recours mbir ya, ndax dañoo gis ne daanaka marché yaak nañ leen doxalee moo jaarul ci yoon, moo ñeel le lot 1 ak lot 5. Ba tax na ARMP jël na dogal dakkal yooyu le marché ca stade Demba Diop. Yéen kaabi di stade mu ngi ñuy dégtal stade geneen ca bitim réew, Liverpool ma ngay wutali Real. Yéen cabinet ndax remontada mooy amam déet, gannaaw bu ñu fàttali ko Real moo jotoon na noggatu Liverpool, daan ko 5 bal ci 2. Yéen kaabi di suñu lamb ne kan mooy daan ci yile combat Tyson 2, Thiatou Yoff, Pape Ndoye ak Coly Faye. Yéen cabinet yile combat ñoom la ñu duppee suukaru koor ci week-end gi laata ñu soobu ci weeru koor gi. Yéen kabi di Walf Quotidien, groupe Walfadjri soobu na ci taxawu taskatu xibaar bi di Pape Ndiaye bu groupe Walfadjri mi yoon teg loxo ba léegi. Ba tax na groupe Walfadjri dañ ci amal tende falu ñaxtu niki dimanche gi ñu jëm fii ci makkaanu groupe Walfadjri. La ko jiitu mooy ajuma dañ ci amal conférence de presse jano ak taskatu xibaar yi. Groupe Walfadjri di ñaawlu tegum loxo Pape Ndiaye ma ñu ne dañ koo jaay doole ba yóbbu ko ndungu siin. Yem ak fu ñu jeexale xëtu yéenekaay yi ci tënk, dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo. Seydina Omar Ba, maa ngi lay nuyu.
Dama ni jaaxle jeex na ak borom kéemtaani secret yi. Kookoy mooy Cheikh Ousmane Touré. Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.